Salaamaaleykum mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ku gis mbedd yi ngeen gis léegi, xam ne ñoo ngi Ndindi, ñoo ngi biir kër sëñ Fallou bu mag nag, sëñ Fallou Mbakke, ki nga xam ne que dafa jubóog boromam, liggéeyal Sëriñ Touba waajuram, jaay njureelam, jënd kook taalibe, nga xam ne ku dul jullit ak ñëpp ànd bëgg ko, ñëpp nangul ko ci ak njàmbaaram ak passeefam ak lewet gi ak yaatal gi ak yam doon wax démb yu ne ñu teg ci suñu bët, ak rôle bu rëy bi mu suyee ci màggal ak Touba, bi mu def ci màggal ak Touba. Kon sëñ Fallou, yàlla nañ ko yàlla fayal bu baax a baax a baax a baax. Fii ñu nekk di wax nag, biir néegu boppam la sëñ Fallou fii moom. Kon dañuy dal xel ci fi ñu nekk, dugg nañ suñ kër dëggantaan. Fii duñu yàkkamtee génn te dañuy kontaan ci nekk fi. Ah, sëñ Fallou.
Waaw, akasa akasa, fii daal moom mooy nekk sëñ Fallou bi. Fi ngeen ñëw fii, maanaam moom la ko Sëñ Tuubaa joxoon ndigal mu ñëw fi 1913.
1913.
Li ko mag ñi waxee. Ba mu fi ñëw, néeg bii ngeen taxaw nii, fi la sanc. Maa ngi dégg ci mag ñi ne maanaam ñaan gi mu ko joxoon, ba mu ñëwee ci koñu néeg bii nii fi la ko sotti.
Koñ néeg bi.
Waaw, ci koñu néeg bi fi la Waaw, ba mu ko sëñ mag bi joxoon.
ñaan gi ko sëñ mag bi joxoon.
Te yonente bi di naa feeñu na ko ci néeg bii.
Ci néeg bii.
Waaw, ci néeg bii. Daana wax nag képp ku fiy dugg wala sa aajo dina faju. Ba ci Senghor mi ngeen dégg ba mu naan Senghor neel seng ca kaw.
Waaw.
Ci néeg bi la ko waxee woon.
Kon bâtiment bi ngeen seen léegi, gis ngeen ko ci vidéo yi, war ngeen ko xàmmee. Kon daal fii moom xéwal ngi fi.
Waaw, fii daal xéwal a ngi fi. Xam naa daal ñu fiy fale sax danañu ne Senghor sax, waaye bari na ñu fi jaar ku dul Senghor. Ndax soo xoolee ñu ne Abdou Diouf bëgg sëñ Mor di koy dugal ci néeg bi, naan soo leen ko wóotu moo roob ci xobi garab bi def ko carte di naan ci néeg bi la ko dugaloo moom tamit.
Néeg bi la.
Waaw, néeg bi.
Te ñun te néeg bi la nekk.
Waaw, ci néeg bi ngeen nekk.
Kon daal suñu xel gën a
Waaw, seen xel dal na. Waaw, bi ci lu mu ci doole tamit, digg naa sëñ Fall fonkoon nag fonkoo xam ne maanaam loolu moom maa ngi ko dégg ci njabootu Cheikh Ibra. Sëñ Abdou Aziz moo fi làqoon néega ni daaw. Moom doon na wax ne maanaam bu mu ñëwee ci néeg bi, mu ne sëñ Fall bu mu ko daan liggéey sëñ Modou Moustapha Fall, daa dul nangu maanaam ñi xedd ko rek naaj bi dugg fii. Suñ ko daan liggéey day wut benn baas, ñu ne nuñ ko muur ci kaw. Liggéey ko ba nopp door ko muuri. Ndax néeg bi kersa la ko tudde woon. Jant wóor fee dugg, wóor fee ñu ne fàng. Waaw, moom sëñ Fall moom fonk na, moo ko fonkaloon boppam. Da ko fonkaloon boppam bu baax a baax a baax.
Macha Allah, man de li may ñëw da nga may topp ma laal koñ bi. Koñ bi moom bisimilah. Waaw, koñ bi, waaw, bisimilah.
Même jën yi ko teewoon ci néeg bi yëpp.
Jën yi.
Waaw, jën mooy xam moom mos fee bàyyi tabax.
Waaw.
Ay jën la woon.
Ay jën la woon.
Waaw, jën mooy mag ñi, mooy ñiy téye néeg waaw, xer, voilà.
comme xer ak
Moom lañ fi defoon, bu ci nekk bu ne dañ ko tabaxale ci koñ bi.
Dañ ko ci tabaxaale mu des.
Tabaxale ci koñ bi, waaw. Fii nii moom, fi nga taxaw nii.
Waaw.
Fii la lépp nekk.
Fii la lépp nekk. Kon bàyyi ma toog fi tuuti sax ñu toog.
Fii la daan toog. Waaw, moom da ko fonkaloon boppam te ñu ko xam yàgg yàgg fee dugg. Kilifa yi ku fi ñëw fii lañ lay toogloo.
Fii lañ lay
Waaw, fii lañ lay toogloo, ndax suñ Móodu bu sa jeng dégg naa ko ci benn ku fi nekkoon ci kër gi daan ko saytu. Mu ne am na ku fi ñoon boo xam ne dina ko duggloo ko ci néeg ba ci koñ bi, mu toog fa ñaan fa lu mu bëgg ne sëñ Fall dina ko defal. Waaw, kan daa nekk day ñëw ngeen tey ji bërëb boo xam ne nii bërëb bu sëñ Fall soo fonk boppam. Waaw, bu fonkal boppam lool.
Fii la ko fi doon toog moom la.
Moom si piliyaanam bi si daan toog.
Moo fi doon toog.
Waaw, daan na fi toog. Waaw, fii moom daan na fi toog moom. Daan na fi toog moom.
Ci toog moom, mais ñu ngi koy siyaare bu wér.
Moom daan na fi toog moom. Waaw, moom daal dugg ngeen fu dal xel daal. Waaw, dugg ngeen.
Man dama laa ñee, xaw a ñee sama bopp.
Akasa akasa akasa, waaw.
Parce que Fii ma dugg maa ngi kontaan, yow nga dëkk fi dugg.
Ndeysaan. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Sëñ Fall ko def rek.
Sëñ Fall.
Waaw, ndax man digg naa ko ci mag ñi ne maanaam barab bi barab bu làqu la. Waaw, ndax maanaam bugg fi dugg taxul nga dugg fi. Waaw, ñu dégg naa ci benn mag mu ne sëñ Fall ko yore boobu, mu fekk ma fii, mu ne fii de ku fi dugg rek sëñ Fall ko womatal boppam dugal ko fi. Waaw, man diir bu mu fi nekk nii man xam naa ko. Waaw, nu muy xumb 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 ay benn benn fi dugg. Waaw, ni dëkk bi xumb xumb ay benn benn fi dugg. Kan maanaam la mag ma waxoon laa teg bët. Waaw, ku fi dugg rek sëñ Fall ko te moo ko fi dugal boppam. Waaw, loo tax dal na xel bu baax a baax daal, dal na xel bu baax. Après ma ñëw wan leen fu mu daan toog ci doj bi. Waaw, ci doj bi fu mu daan jullee. Moo nekk ci ëtt bi noonu ak ñi gis gi.
Ah, kon docteur Wade xel mi dal na léegi, ñibbisi na. Baye Massamba Diop ñëw na fu jafe dugg, Mandaw dugg siwul. Ñun nag ñi ngi ci foo xam ne que instant bi suñu xel dal na. Ñi ñaanal sëñ Abo Mbacke, xalif sëñ Fallou, yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Sëñ Muntaxa Mbacke, xalif général des Mourides, yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makaalimal Axlaax, yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou, yàlla yàggal ko fi lool te ànd ko wér. Sëñ Mamorum sëñ Fallou mi fi jóge bu yàggul it, yàlla nu yàlla taas ci barkeem te sàmm njabootam bu baax a baax a baax a baax, xam da doon dundal xam-xam. Sëñ Mouhamadou Rafaay Mbacke, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Di ñaanal tamit sëñ Abdou Samad Mbacke Sohaybu, nga xam ne tamit ci ndigalam lan topp tamit ba ñëw fii ci kër gu mag gi, nekk ci néeg bu mag bu sell bi, bon néegu kersa bi di néegu sëñ Fallou. Fi mu nekk nii moom fi man maa ngi sant bu baax, commencé naw sama bopp, commencé ñëw sama bopp, ndax fii ma nekk.
Man lii mooy li ma gëm. Sëñ Jili Mbàkkeem sëñ Fàllu tamit, yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, di aar njabootam, sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fàllu, ñoom Alaaji Baara, ñoom sëñ Seexuna Mbàkke, ñoom sëñ Saaliwu Mbàkke, ñoom sëñ Murtada, njaboot sëñ Jilim sëñ Fàllu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool tànd ko ak sëñ Abdoulahat Mbàkke ak sëñ Galas Kaltuum xaritam, ñëpp daal gërëm nañ waa Ndindi, ndax Ndindi fu gën a màgg Ndindi moom amuñu ko, ndax Ndindi lan am, moom lan gëm, moom lan fonk. Te sëñ Fallou dafa jaayoon ak njureelam jëndee kook taalibe. Kon nan gën a góorgóorlu ci taalibe te farlu jàng alxuraan, jàng xasida, rafetal suñ xol, ngacc ko. Màggal nag formation la ci boo fi ñëwee nga roy fi muñ, roy fi jàng xasida, alxuraan, maandu, yërmande, tabe, lépp nga jéem ko ci, te xam ne ku la man ci màggal dalay man ba faw, ku la raw ci màggal dalay raw ba faw. Kon ku la raw ci taalibe itam dalay raw ba faw. Te alal yeeg yooyu yëpp ay deuxième la, lépp solo mooy ak taalibe, ndax taalibe moom boo ko xasee am rek complet na. Ah, sëñ Fallou Guèye.
Waaw, loolu daal lañ ci dolli. Kam kilifa yi ngi leen nuyu. Di nuyu kilifa yu commencé suñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa.
Waaw, ba suñ njaboot suñ Fàllu bi ku ko jiite, suñu ëpp Mbàkke moom suñ Fàllu, te ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Ak jëwrinu dëkk bi, suñu Abdul Fatah, moo xam ne suñu woo daa jël lépp teg ko ci loxoom. Ba ci néeg bi ngeen dugg nii sax moo ko doon yeesal. Moo ko doon yeesal ndax maanaam waaw.
Loolu tànd ko wér.
Yàgg fi loolu te wér, ànd ak wér. Sëñ Jiili Waaw, moom kon du ko bëgg barab bi moom tamit.
suñu wëllëre.
Chaque jour da koy saytu, di fi yebal yi nitam ñi fiy dugg. Waaw, moom xam na barab bi bu baax a baax. Waaw, ñu ñaan ñoom ñëpp ñu yàgg fi loolu te wér ak sëñ Fàllu rek. Ak sëñ Abdou Karim ci borom Makaarim Axlaaq, moom tamit ko bëgg Ndindi lool ndeysaan. Waaw, yàlla na sëñ Fàllu yokk lépp rek. Ñu teewee màggal gi ay at at. Dugg si bismillaahi rahmaani rahiim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin ak sëñ Fàllu.
Gis ngeen xërëm a jàpp de ba may samay xarit yi bopp sax maa ngi nii di tudd kiiw ma leen. Njabootu sëñ Fàllu nag tudd nañ ñëpp, sët yëpp tudd nañ leen, siyaar nañ leen, di jaajëfal tamit sëñ Bas moom sëñ Abo moom sëñ Fàllu, suñ xarit, gërëm nañ ko bu baax a baax. Ñoom ak sëñ Seexuna Mbàkke Daaru Salaam ak ñëpp ay xaritam ak sëñ Moodu Mbàkke, gërëm nañ képp ku bëgg lu baax. Léegi balaa ñu dem ngi gis dañuy xool kaamil yi nga xam ne que njabootu boppam ak ko jox, nga ne ñu lii fii la nekk, te bind ko ci loxo jox ko ko. Nga woon ñu ko ñu dem xooli ngi gis ga ak kii bi.
Ngi gis gi ak doj bi. Doj sëñ Fàllu. Kaamil yi moom.
Sëñ Fàllu, ah, kaamil yaa ngi nii.
Njabootu sëñ Fàllu bi. Ñu si bari dégg naa ñun ñoo ko bind seen loxo. Ñu si commencé yi nii ci kaw. Bay ji yëpp ñoo ko bind seen loxo.
Ñoo ko bind seen loxo.
Waaw, ñoo ko bind seen loxo. Soo xoolee ci bare bari ay njabootam lan ak i taalibeem. Yenn yi doon nañ ko jox suñu Moodu. Ñu ko daan yóbbu ci barab ba. Waaw, bañ dem ba yeesal barab bi nag. Leen ñëw indiwoon ko fii. Njaboot suñ Fàllu ci sëtam yi. Daal di def yeesalaat lii dugal ko ci mu gën a muxtaare.
Gën a muxtaare.
Waaw.
Satala gi nag?
Satala gi, satala sëñ Fàllu la woon moom.
Satala sëñ Fàllu.
Satala la woon satala gi.
Yii nag?
Waaw, yii moom dañ koy barkeelu di ko indi, di koy saytu ci barab bi, di koy xeeñal lu neex. Xam na kaamil moom nay xeeñ lu neex.
Nay xeeñ lu neex.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, looloo tax ñu indi ko fi.
Sëñ Fall daal kenn du moom. Kii na bii da nga wax ne yi nekkoon ci barab bi bi nga koy defaraat.
Moom lañ, moo nekk nii. Moo nekk nii. Moom mooy kaamil yi nekkoon ci barab bi, mooy kam yéenee rek.
Waaw.
Waaw, moom lañ jël indaale fii teg ne moo indi.
Mais fii moo doonoon lalu boobu.
Waaw, fii moom lal bi moom dégg naa ko ci mag ñi ñu ne Sëñ Abdul Fatah moo ko doon yeesal.
Waaw.
Daal di sasoo lal bi, ñu ne nañ ci def yi téere.
Nañ ci defi téere.
Waaw, moom dégg naa loolu mag ñi.
Waaw, mais bii mooy jëmm bi fi.
Waaw, bii moom maanaam lal bi moom Sëñ Abdul Fatah ñu ne moo ko fi indi.
Moo ko fi indi.
Def ko ci. Waaw, kon moom lal Sëñ Abdul Fatah moom lal Sëñ Fall la. Waaw, lal Sëñ Fall, Sëñ Fall rek. Waaw, moom
Léegi photo bi moom ci kër gi la ba léegi?
Waaw, photo bi ci kër gi la nekk moom. Photo bi moom ci kër gi la.
Kër gi la ko photo.
Waaw, photo bi de xam naa damaa ko téeluwul nag. Waaye maa ngi gis grade bi ñu def ci nii. Ku ko fi indi sax ñu ne damaa fekk fi benn yor-yor. Mu ne si Modou Bousso Dieng moo ko waxoon, ba ma waxee sax jaaxal ma lool. Mu ne 1993 la ko waxoon. Mu fekkoon ko fii ci kër gi. Na ko photo Sëñ Fall laa bëgg nga defal ma ko, indi ma ko si salle bi. Mu fekkoon ma fii keroog jox ma ko ak yor-yor.
Ak yor-yor.
Waaw, mu ne ma léegi, mu ne ko photo bi ci néeg bi laa ko dugal. Ndax si Modou ma ko waxoon bu yàgg. Ma toog yàgg sama xel nekk ci. Ma ne ko ah sëñ bi loolu moom yéeme na de, yàgg na de. Mu ne waa gis nga de. Benn taal bi sëñ Fall la nag. Defoon na ci numéro téléphone am yëpp, man maa ko mujj affaire bi effacé wu ma dindi ko. Waaw, waaye lu yéeme la moom tamit.
Lu yéeme la.
Waaw, xam ne fii nit ñi nu ne lañ fiy duggee. Waaw, noonu lañ fiy ñëwee ndax sëñ Fall tamit yenn saa yi ni dina fi ñëw noo xam si nelaw la fiy ñëwee. Waaw, damaa génn sëñ Fall na ma demal Ndindi ñaan fa. Soo ñëwee loo fi ñaan sëñ Fall dina ko defal. Waaw, bari na ñu bari ñoo xam ne ñu fiy duggee daal leer de doon daal dañuy daanu. Waaw.
Macha Allah, sëñ Abdou Khadir bi nag.
Sëñ Abdou Khadir bi moom dañoo leer kii bi kaamil rek gisoon ko ci. Waaw, ma xam ne mag moom mooy waaw si la ñuy jël.
Ay mbir la daal. Sëñ Abdou Khadir di léppam kon daal siège bi mu ñu ngi koy siyaare bu wér.
Lii moom ci kaamilam la woon. Waaye waaw, kaamilam yi mu bind.
Yi mu bind.
Waaw, kaamil sëñ Fall bi moo nekk nii.
Waaw, mbindam daan naa ko jànge ca daara ja.
Waaw kay, moo nekk nii.
Gisoo li sëñ Cheikhouna doon Bousso doon wax rek, gis nga ñii kii doomu sëñ Fallou bind lii. Gis nga mbind mi, lii du yom ak mooy mbindu machine. Nan fonk mbind te bàyyi tubaab yi ni topp rek ba bëgg a disparaître di mokk na ni mokkal di bind di beqi di bopp di bind te duñ ko xool ah.
Waaw ndeysaan, waaw, loolu moom dëgg la moom. Mbind mi koo xool xam ne wër naa mbind yi ñi mujjee gis nii. Waaw, kan moom nañu si barkeeloo ñun ñëpp rek. Jërëñu si yëpp ak sëñ Fallou.
Sëñ Fallou kon lii sëñ Fallou Mbàkke moo ko bind ci loxo boppam. Sëñ Fallou ibnu Serigne Touba Xaadim Rasul, ki jaay ak njureemam jënd ak taalibe, macha Allah. Kii moom fotom la. Ah, fii de moom wax dëgg yàlla.
Dal na xel.
Dal na xel.
Dal na xel bu baax.
Kon Tektal TV day Fallou incha Allah.
Waaw, egsi na moom. Moom daal bu ndol néew na. Nit dugg fi ñaan ko te gisu ko. Nit de ñaan génn ñëw. Lu duggaat ñëw di jooy na lu mu doon ñaan sëñ Fall lépp gis na ko. Mu ne ko lépp sëñ Fall la.
Waaw, sëñ Fall duñ fi nekk di ñaan sax, dañ koy bàyyi ak suñu bopp rek. Parce que mën nañ ñaan sax fekk lam ñuy defal a gën li ni kii. Waaw, sëñ bi ñu ngi lay ziar te xam na ne yaa ngi ñuy gis, te xam na ne yaa ngi ñuy dégg, te xam na ne cofeel gin am ci yow moom mënuñu ko natt. Maanaam nin la bëggee ñun kenn mënuñu bëggee nu toll noonu. Kon nin mel ci sëñ Fallou moom fii moom buñ ci wax dañuy nekk en l'aise nag, ndax lan kii lan gëm, kii lan fonk, kii mooy suñ xarit. Barke Rasulullah. Sëñ Fallou gi ngeen ne fii nii mooy fi sëñ bi daan jàppe.
Waaw, fii moom fii la daan jàppee. Ñu ne daana fi toog waxtu ginnaaw timis. Daan fi jullee. Waaw, ñi naan ko jullikaay bi, ñi naan ko jàppkaay bi. Waaye ba ëttam la woon. Daana fi toog, waaw. Doj yi ngeen gis nii rek.
Waaw.
Daa doyu ñaan.
Daa doy
fii rek. Dool ñi ko xam ñu bari bari su ñëwee rek. Ñaare fii rek la ñuy yem sax.
Fii la ñuy yem.
Waaw, ndax maanaam dégg naa ko ci mag ñi ñu ne sëñ Fallou moo ne képp koo ñëw fekkoo ma fi, yemal fii.
Yemal fii.
Waaw, li ngay wut si man soo yemal fii da nga ko am. Mel na fekk nga ma fi. Si jamonoom nag.
Ci jamono.
Waaw, mu ne képp ku fi ñëw rek fekkoo ma fi rek, yemal fii. Li nga doon soxla si man nga ñaan ko fii. Waaw, soo fi ñëwee mel na ne gis nga ma.
Gis nga.
Waaw, loolu tax fii rek maanaam daa day ñaan.
Dafa doy Ah, kon ñu ziar ko bu baax a baax, allahu akbar.
fii rek daa day ñaan.
Kii daal xam nga liy neex ci mbirum sëñ Touba, dafa doon koo xam ku mel ne sëñ Touba amul ci àddina bi, kenn la fi. Ba pare ku mel ne njabootam gi tamit amaatun maneen réew. Nga ñëwaat fenn ñu naan la kii nii Sëriñ Touba moom doomam la. Sëñ Fallou mii taalibeem la. Sëñ Fallou mii léppam la. Nga ñëw ñu lay wan fii la doon jàppee, fii la doon toog, fii la doon nekk heure bii, fii la doon recevoir. Loolu dafa gën a dal xel daal.
Loolu rek maanaam dafa gën a dal xel, loolu da nga wax dëgg la. Ñi naan yoon lu baax moom heure boo ràmbee di gël di gis, heure boo gëstu gël di gis moo fi nekk. Ndax maanaam fi mu bërëb bi nii fi ngeen taxaw ni bari ñoo xam ni suñ ko xamoon tey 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 dinañ fi ñëw. Waaw, ndax maanaam foo xam ñu ne sëñ Fall fii la daan toog rek daa dal sa xel dëgg yàlla bu baax. Te kenn sikk sàkku fi ne fii moom daan na fi toog. Waaw, nit ñaan na fi lu ne gis ko fi. Waaw, lu ne ñaan na fi gis ko fi. Waaw, loo tax maanaam yéen tamit soo leen fi ñëwee tamit dëgg yàlla da ngeen dal xel bu baax a baax a baax, dal na xel bu baax. Te ñaan suñ borom tamit li ngeen yëngu si site bi sëñ Fallou gël see Tektal TV sëñ Fallou gël see teg loxo.
Tektal TV, waaw.
Mu dem ba nekk média bu mag a mag a mag si ak sëñ Fallou. Waaw, yàlla na sëñ Fallou def te xam ne dal na xel bu baax a baax. Léegi su ko defee ma ñëw wan leen ngi gis gi.
Ngi gis gi, incha allah.
waaw, fi mu daan toog
Après tamit dañuy jël Baye Gora.
Baye Gora Seye.
Ci Baye Gora Seye. Ci mag ñi nga xam ne que dañ fekk kilifa gi, sëñ Fallou, mu wax ñu ci tamit jaar-jaar yi lu mu ñu ci mën a wax. Waaw, incha allah.
Baye Gora Seye moom loo tax moom laa woon woo sax, waaye tànk yee xaw a kii. Waaye suñu ñëwee moom dana leen leeralal ginnaaw moom la sëñ Fall yoroon te nekkoon na ci kër gi. Dana leeral lu bare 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 ni sëñ Fall daan dundee fii. Ak la ko la sabab lu dëkk bi sanc bi yëpp moom dana ko leeral ba ci maamam. Ba ci bàyyi moom daana ànd ak sëñ Fall yu bare bare dañ leen ko leeral. Waaw, su ko defee suñ jógee fii ñu dem si Baye Gora Seye mu expliqué leen lu bare bare.
Waaw, incha allah. Kon ñu dem gi gis ga ñi ñaanal sëñ Abdou Fatah Mbacke Falilou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu sëñ Fallou gépp. Fii ñuy dox nii fu neex a dox la, ndax fii yëpp mën naa am daf fi doon dox ak tànkam. Kon fii bañ fee soli daal sax gën.
Waaw, fii moom ëpp naa sol daal. Waaw, fii moom ëpp naa sol daal, ndax maanaam dafa bokkoon ci keesam. Lii lépp ci kees gi la bokkoon. Waaw, lii lépp ngeen gis ci kër gi, lii lépp ci kër gi la bokkoon.
Lii lépp ci kër gi.
Waaw, lii lépp ci kër gi la. Dafa nekkoon ay pari kees. Mbaar mii nii.
Waaw.
Si jamonom mbaaru tiwiir la woon.
Tiwiir la.
Mbaar, waaw, moom lañ ko defoon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, soo duggee ci bâtiment bi tamit amoon na fi ay néegi benn yoo xam Garab gi mentalis lañ ko xam naa ci ginnaawam lañ ko fi def.
Garab gi tamit nu mu tudd moom, xëy la wala?
Waaw, ci ginnaaw bi lañ ko def moom.
Ndeysaan.
Ginnaaw gi waaye mbaar mi moom moo nekkoon mbaarum tiwiir. Ñu ngi suñ bas moom suñu fàllu.
Sëñ Bas moom.
Moom, waaw, moom nag suñ Moodu joxoon ndigal mu yeesalaat ko.
Mu yeesalaat.
Waaw, moo ko tax def nii.
Waaw.
Kon yàlla na fi yàgg lool tam.
Waaw, akasa fii moom si ëtt bi la bokk ba léegi.
Daal ñi nekk neex a doxee.
fii moom Fii moom dëgg yàlla moom tawfeex la.
Tawfeex.
Waaw, sikk sàkku ñu sëñ Fall daana fi teg tànkam di dox. Waaw, ndax maanaam mag ñi nee nañ fii lii si kees gi la bokkoon. Ngi gis gi ngeen gis nii.
Ngi gis gi.
Waaw, moom si kees gi la bokkoon.
Macha Allah.
Waaw, daana fi toog tamit.
Ngi gis gi ah.
Ngi gis gi, waaw. Daana fi toog.
Kon fu mu daan toog koy ñun noonu fa toog rek. Waaw, ngi gis gi kon ñu toog. Waaw, kon gis ngeen ngi gis gi ndoxo ndeyjoor laa koy njëkk a laala, bismillah, allahu akbar, waaw.
Waaw, ngi gis gi moom yàlla da ko dogal moom këram goo dem li ci ëpp nag. Nga da nga fa gis ngi gis. Waaw, gis këram gi sa nekk Touba tamit am na ngi gis gu fa nekk. Te ngis gi dégg naa ñu ne daan na ci toog. Te soo xoolee si kees gi la bokkoon. Am na mag moo xam nee na bu kër gi soo daan dugg nii ngay duggee. Kan ngi gis gi moom si kees gi la bokkoon, ci keesam. Kan heure bu mu yeew daan na ci teg bët, kan heure bu mu ubbee. Waaw, kan moom dal na xel bu baax te xam ne toog ngeen si ëtt bu sell, ëtt bu yéemeen boo xam ne nit ñaan na fi lu ne ñëw gis ko. Waaw, ñaan na lu ne gis ko fi, waaw.
Ah, kon li sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di wax naan def leen xarit sëñ Fallou, nañ leen def xarit sëñ Fallou. Ñi dulul jullit ak ñi doon jullit ak murit ak tijaan ak laayeen ak ñaseen ak xaadir ak ñëpp def nañ xarit sëñ Fallou. Sëñ Fallou mooy xarit bu wóor te mën na kanamam, mën na ginnaawam. Kon nag ñi nga xam ne que dañuy bëgg sëñ Fallou namit di yor exemple bu rafetul di ko wane ngir yàlla, bàyyi leen loolu. Parce que am na ci ñoo xam ne que dañuy jël maam Cheikh Ibrahima Fall, jël sëñ Fallou, jël kii def mel lu ko def doomu bàjjan, di jël melokaan boo xam ne que mën nañ ko bañ a nawloo pare te ñoom dañoo yaatu ginnaaw. Wax dëgg yàlla, ku njaboote ñëpp njaboote nga ñëpp, mais fexe ba ki la njaboote bég ci ni nga mel dafa gën ki nga njaboote bañ a mel jàppale am nattu. Kon nañ leen gën a ormal dëkk bi, ormal Ndindi, wormaal kilifa yi ni leen bëggee, ñu fexe bay mel noo xam dañuy kontaan ci ñun bu baax a baax a baax. Ak taalibe rek am solo. Kon sëñ Fallou, gërëm na la, koy sant ak gërëm ak koy ñaanal.
Ñi ngi ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa sëñ Tuubaa, mu yàgg fi lool te wér, bépp njabootu sëñ Tuubaa ñi fi nekk ñëpp. Te ñaanal sama sëriñ boo xam ne moo ma teg ci barab bi di sëñ Abo Mbacké Falilou, mu yàgg fi lool te wér. Waaw, su leen fi ñëwee fekk ma fi, moom moo ma fi teg, moo ma teg ci barab bi. Moom tim def ñëw lu bare bari, moo ko doon yeesalaat ci digg daaw rek la ko doon yeesalaat. Waaw, moom ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ak njabootu sëñ Fallou yi yëpp ak kilifa diine, kilifa. Waaw, ñu tudd yëpp ñu moom daal ñuy sant ñëpp. Waaw, di nuyu sëñ Jili moom sëñ Fara, di nuyu Jibril moom tamit maanaam magum taalibi la. Waaw, jamono yére ñëwoon na fi yeesal si kër gi lu bare bari, ne lépp lu ñu waaye loo xam soxla nañ ko si màggal rek wax ma ko. Muy waaw Jibril Gise, Jibril Gise, waaw, moom suñu magum taalibi la, dëgg yàlla jàmbaar lool ci kër gi. Lépp lu ñu soxla rek danaa wax leen ma def ñu. Waaw, kan ñu ngi koy ñaanal moom tamit sëñ Fall defal ko lépp lu mu bëgg rek, yokku koom-koom bu baax ak sëñ Fall. Waaw, di ñaan sama mbokk taalibe yëpp nekk kër sëñ Abo. Waaw, di nuyu Lat Sey, di nuyu sëñ Modou Mbeng, di nuyu su ma limee xam naa damay juum. Waaw, di nuyu sama ñaari waajur yi tamit ñu yàgg fi lool te wér. Waaw, di ñaanal sama waajur ñu yàgg fi te wér, di ñaanal Cheikh Abo Mbacké moom tamit comme ni ma ko waxoon léegi daal.
Te ñaanal Tektal.
Waaw, ñaanal Tektal TV, fu ñu bëgg àgg yàlla na fa àgg si bak sëñ Fall. Waaw, ñaanal ba àgg fi lool ba ak sëñ Fall. Waaw, ñi teewaat kuy déwéni déwén soo leen toogaatee fii tamit, maanaam nii li ñu doon ñaan ci télé bi lépp gis nañ ci lu ko yokk, te am nañ ci yàqin ne kër gi fi ngeen toog moom soo leen ko fi ñaanee sëñ Fall dina ko yëkkati.
Ñaanal tamit sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou.
sëñ Sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou. Waaw, nekk moom tamit maanaam kuy woyof, nekk kilifa tamit, waaw, nekk ku woyof. Chaque jour may diglu ay waxtaanam. Waaw, mu sopp nañ ko lool dëgg yàlla, te ku bëgg sëñ Tuubaa tamit. Waaw, ñi koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te wér ak sëñ Fall rek. Waaw, sant nañ bu baax a baax, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax a baax, dëgg yàlla kontaan nañ.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax, jërëjëf, bëgg gërëm nañ ñi bëgg sëñ Fallou trop. Am na ku nekk Amérique, soxna Maguette Mbow, bëgg sëñ Fallou bu baax. Jërëjëfal nan ñi bëgg sëñ Fallou te sama xel nekk ci ñoom. Waaw, man daal maa ngi nuyu sama bopp parce que ku bëgg sëñ Fallou laa te caaxaanu ma ci, foofu ma ci réew ma ci. Ku bëgg sëñ Fallou, di ñaanal tamit sëñ Fallou mu ndaw, Zeynab, soxna May Diop, soxna Fat Jaxate yëpp daal. Mais li mu bëggoon xam fii, ku fi bëggoon a ñëw màggal, ñun sens bi ñu am, est-ce que tamit ku ne ñëw fi dugg fi, est-ce que yomb na?
Waaw, loolu moom comme ni mag mi waxoon léegi rek, ba ma ko doon expliqué fee. Maanaam bari na ñoo xam dañ fiy ñëw, suñ duggee ci néeg bi wala sim ak waxtu bi dañuy jooy. Waaw, na fii de mosuma koo xam, yàgg na maa ñëw fii màggal si waaye mosuma xam barab bi. Waaw, kan noonu maa yaakaar ne ku fi ñëw rek sëñ Fall la matal boppam, te xam ne nekk na barab boo xam ne yombul tamit. Waaw, yombul. Dégg naa ko ci benn mag de si soxna kilifa yi, am ku fi ñëwoon siyaar, mu ne nit ñi dañoo xër di dem ci barab ba de, waaye la nekk Ndindi su nga xamoon duñ bokkalante te sax ci barab ba Ndindi la ñuy ñëw. Waaw, fii nit am na fi problème bu ne ñëw ñaan ko fii sëñ Fall defal ko, fajal ko. Man diir bu mu fi nekk 10 ans, man xam naa ci lu bari. Waaw, kan maanaam ku fi dugg rek taw feexu sëñ Fallu nga am, taw feexu sëñ Fallu.
Waaw, loo tax.
Kon daal ñu dalal suñu xel ne dugg nañ foo xam nag tawféex la. Kon kuy siyaare si nga bàyyi xel Ndindi bu baax a baax a baax a baax, kër sëñ Fallou, kër gu wóor gi, kër gu màgg gi, kër gu sell gi. Te kuy ñëw boo mënee jàpp sax soog fi dugg day gën set, soog fi dugg am yéene ju rafet, soog fi dugg ñëw yéene fi ñaan fi lu rafet ak yéene ju rafet, incha Allah tawféex rek bu baax a baax. Kon dañuy jëm gisi Baye Gora Seye mu leeral ñu tamit lum ñu mën a wax ci jaar-jaaru sëñ Fallou, ci lum ci mën a fàttaliku, lu mu mën a wax ci kaw. Ah, jërëjëf, kontaan nañ baax.
Incha Allah, waaw, baax na, jërëjëf waay.
Jërëjëf. Fii mooy ngi gis gi ah.
Fii mooy ngi gis sëñ Fallou. Fii mooy ngi gis gi. Ak sa jërëjëf.
Jërëjëf. Kon seetaan leen Tektal TV bu baax a baax a baax. Ñu ànd ak docteur Wade, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Gaw Sow, Soxna May Diop ak Soxna Diop ak ñëpp, ñu déglu Baye Gora Seye mu waxal ñu ci sëñ Fallou ak ci Ndindi. Xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV ci yéen di amee lu leer naññ lii. Jaajëf waay. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ leen ko waxee, ñoo ngi fii si Ndindi, kër sëñ Fallou gu mag. Gis ngeen li leen wan lépp, ngeen teg ci bët. Léegi dañ ñëw ci ku ñuy wax sëñ Gora Seye, comme ni leen ko waxee sànq, ngeen déggal seen bopp, nga xam ne que moom da doon gis sëñ Fallou bët ak bët, da doon dégg sëñ Fallou muy wax, mu fekk fi sëñ Fallou am lu mu ñu ci mën a nettali, ñu mën koo jariñoo. Ndax góor gi nag dafa bëgg ay njariñ. Nee na xale bu bëgg gudd fan daal nooy liggéey te gàtt tànk, gàtt làmmiñ, di dox ci farata. Sëñ Gora Seye, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki Sénégal gépp ak bokki bitim réew yëpp, maa ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a tedd, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di jiital ci nuyo bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général di Murit, yal na ko Yàlla sàmm ci darajey maamam Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la toogal fii ci Touba, toogal ko ci yoonam wi. Mas na maa dem fa moom, ànd ak Galas Jatara ak Mortala Sëy mii sama doom. Ba ma demee ba nuyu ko, wax na ma loo xam ne lii du lu may wax fii ci télé bi.
Moom sëñ Muntaxa.
Moom sëñ Muntaxa. Gala Jatara ngi toog, Mortala ngi toog, mbooloo ngi toog. Bim noppee dama ko ne li ma tax a jóg day tey mooy dikk jàkkaarloo ak yow, ñaanal la ngir jëmmi Serigne Touba. Ñaan gi nag yàgg naa koo fas ci sama xol, waaye tey laa la ko bëgg a génneel. Mu ne ma bisimilah. Ma ne ko ñaan gi moo di maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Bamba samaam, ni Yàlla nangoo ak yonent bi ni ñu nangoo liggéeyu Cheikh Ahmad Bamba ci àdduna di ko ni nangoo alaxira, Yàlla na Serigne Touba nangoo noonu sab liggéey ci daraja yi ñooñi ma wax. Mu daal di mën a tablil ma ko fii, ma tablil ko ci loxo ma daw ñi mu mën a tabli sax. Mu ne ma tablil ma. Maa ngi ñaan ci lislaam bépp ak yoonu murit na ñëpp maase ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan te wér ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Fall.
Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg loolu tax.
Di ko ñaanal Sëriñ Aboubacar, Sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal ak rakam yëpp, Sëriñ Basiru, Sëriñ Abdou Fata, Sëñ Mourtala, Sëñ Abdou Karim, bu ma limee rek juum, waaye ñëpp rek Yàlla bàyyi leen fi, sàmmal leen boppam ci yetam, Nun taalibe yi nan xam ne Sëñ Tuubaa la nam. Amuñu leneen, amuñu ko fii tey, amuñu ko fi ëllëg lu dul moom. Fii ngeen di laaj nag muy Ndindi. Li ma ci xam, nangu naa ak comme ku mën di doon nga woo mu toog ma toog. Sëriñ Fallu ko sanc 1913.
1913.
1913. 13 ba 27. Sëñ Touba dikk Touba. Lu mu fi liggéey da ko yut Sëñ Touba fii ci dëkk bi.
13 ba 27.
13 ba 27, 10 at la ak yent. Góor gi daay yóbbu gëléem yi. Këram a ngi nii.
Nu mu tudd?
Massar Sarr.
Massar Sarr.
Su liggéeyee ba noppi, day fab liggéeyu boppam teg fii, fab liggéeyu dongo yi teg fee, fab liggéeyu ñuy joxe addiya teg fee. Bu noppee boole lépp yóbbu. Def na ko 14 at, Sëñ Tuubaa doo ko dikk Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa dikkee Tuubaa it, Sëñ Modou Moustapha sës mu dem na ko dann nem defoon Sëriñ Tuubaa waajuram. Ànd ak mag ñii ci dëkk bi fii ñu wax Baqiya. Tool yi Sëñ Modou Moustapha la. Dem si nii liggéey nañ fa ba tey, du benn di ñaar. Sëriñ Fallu nag neex naa xam, neexutu xam. Baatin bi da koo jege tam laa biir lool. Fii ci bii dëkk nag, danaa la xamal loo xam ne na ko ñëpp dégg.
Bismillah.
Dëkk bii, ku jàpp Ndindi dana dem, ku jàppul Ndindi dana dem. Góor gu ñuy wax Madou Fagi Ndiaye daa dikk ne Sëñ Fallu, man kat dañu maa yónni ci yow. Mu ne ko ku la yónni ci man? Ñu la yónni ci man. Mu ne ko waa Ndindi. Sëñ bi ne ko sëñ Ibra Xari Cala ak sëñ Góor Mag Sëy ak Abdou Xayta. Sëñ Ibra Xari mooy Njeyeen, Góor Mag Sëy mooy Ceyeen, Góor Mag Sëy moom moo jur sama baay, mu jur ma. Abdou Xayta moo waral Ndindi Abdou, ndax moo doon chef de village bi. Mu ne ko ñett ñooñu ci lañ, waaye ñëpp a ma yónni. Mu ne ko lu ñu wax? Mu ne ko dañoo wax ne yaa moom ndox mi, bu la neexee mu taw, bu la neexul du taw. Teñ ne yaa moom ndox mi, te dëkk boo jëm, boo jëmee ca dëkk ba, boo jubee dëkk ba, seen sàq yee wër dëkk ba, ba mu des sa dëkk bi, teñ ne yaa moom ndox mi. Nee nañu moomoo dara.
Ah, loolu moom ëpp na wax di.
Sëñ bi ne ko nag li nga wax dama ko déggul, lu mu doon? Mu waxaat ko ko.
Ba mu xam ne rëcc ko.
Waaw, sëñ bi ne ko jegesil ngëp ca nopp ba mu jege ko. Mu ne ko neel ñoo ñii la yónni, néewuma maa moom ndox mi de, waxuma ko kenn.
Waaw.
Waaye kii ko moom de, lu ma ci soob moo ko laajee mu jox ma ko.
Est-ce que
Loolu yi ñu wax ci sàq yi nag, dégg naa li ñu wax, waaye dama bëgg ñu saxoo sàq mi, moo gën a yombum sàq.
Est-ce que ñu ngi ziar.
Waa ji boo nee nii leen nañ saxoo sàq mi, moo gën a yombum sàq.
Wax dëgg Yàlla, di sàq di dajale.
Nee leen nañuy sàq mi moo gën a yombum sàq, nañuy sàq mi moo gën a yombum sàq. Dégg nga ko? Mu ne ko waaw.
Waaw, mooy bu wóor bi de.
Ma am fii maam. Man.
Waaw.
Demba Anta Sey.
Waaw.
Mu faatu. Ñu jëlee ko fii yóbbu ko ci armeel ya. Sëñ Ibra Xëri Njaay moo ko war a jullee. Sëñ bi yëg ko egsi. Mi ngi dal ay ndox mu yóbbu moo firi parasolam. Biñ tegee xetu laj ko lañ gi sikki mu geesu mu samp parasolam. Sëñ Ibra Xëri deltu gannaaw dugg ci sàpp si.
Moom mi waroon jiite.
Waaw, sëñ bi kabar. Ba mu ko jullee baagale ñuy bëgg a fab, mu ne déet, teg leen fi, ñu teg fi. Mu ne Demba Anta mii tëdd fii, sëñ Baara Mbakke sëriñam, sëñ Masamba Mbakke mooy xaritu benn bakkanam. Waaye may dëkkandoom. Man rek la nangoo dëkkal. Fii ñu koy dugal nag, sëriñam du ca doon dara, xaritam du ca doon dara, la ca war maa koy def, ndax man la dëkkaloon.
La dëkkaloon.
Demba Anta Sëy la ko def fii ci Ndindi. Sëñ Fallu, bi ñu nekkee Aliya gii, dañoo yalwaan si reer Aliya, jóge Aliya yalwaan si reer Tuuba. Bu ñuy dikk 10 donga la ñuy doon wala juróom-ñett wala nu mën a doon. Buñ yalwaanee ba noppi dajee ci gis googu gi ngay wax. Ba ñëpp daje ñu àndandoo ñibbi. Aliya. Waxtu wii nga xam ne fii nga toog ci sama buntu kër di ma laaj. Lañ ni yalwaan ba noppi dikk taxaw ko. Sëñ bu sa génnee ci biir kër gi yorub ampul. Nit na ana ñu toog fii, nu ne nu na. Mu ne ñaan kooku ñooñu ñu ne ñu na. Mu ne kooku du Gora Seye, ma ne ko ah kay. Maanaam mu ne ma ñëw luyu sëñ bi. Ma dem fekk ko baraagub sëñ Moustapha Guèye, moom dong mu yor ampul bi. Mu ne ma ray ampul bi, ne ma kooku Ngor Seye, ma ne ko waaw, mu ne ma kaay, ma ñëw jege ko. Mu ne ma ñeme nga feeg Ndindi, ma ne ko waaw waaw. Foo ma yebal ñeme naa fa. Mu ne kaay demal ma fa léegi. Boo demee neel sa baay Demba Korka ak Madou Mané Seye, bu subaa ca talaata yi danaa fa ñëw seet si dëkk ba, yeesalaat àll ba, damay ñibbi. Loolu di 59.
59.
Daal di tàllal sama loxo mu tafli, ma génn. Ba ma génnee, gaar bu ndaw laa ak buntu kër, buntu bitigu Malick Ndoye. Loolu gawub salaan la ba kër Sëñ Ñaan Jóob gi. Nga génn ko, gawub salaan la ba dikk fii daanaka. Ba ma ŋàddee foofee ma départ woon, maa ngi àkkee pencum kër Sëñ Ñaan. Ba ma ko génnee, maa ngi àkkewaat fii. Waaxu dugg ci penc mi. Fekk mag ñu julli gee ba toog di waxtaan. Ma dikk nuyoo. Sama baay na ma looy dox, mbaay jàmm la? Ma ne ko sëñ bi ma yónni. Mu ne ma ban sëñ? Ma ne ko sëñ Fallu. Ñoom ñëpp ñu jóg toog. Masaar mii ma lay wax, moo jóg jënd potub tàngal daal di may jox. Daal di jooy. Booba Ndindi gii, boo kesee bant almet teg fii, dëkk bépp jàpp. Suba teel mu xëy si. Ba mu dikkee, maa góor gu ñoo xam Masey Ñang ñoo fa jiitu. Mu ne nee leen mbooloo mi nañ ma nekk, damay dem ci àll bi xool ko te delsi. Ba mu dikkee it waxtaan wa wàccut oto bi. Ñu ngi ci biir oto bi. Waaw. Góor gu ñuy wax sëñ Ba Njaay la njëkk a woo.
Ki doon dawal oto bi nu mu tudd?
Sëñ Buso.
Sëñ Buso.
Waaw. Sëñ Baaba Njaay la woo, mu ngi yor bant bu mel ni sama bant bi. Sëñ Baaba, ma ne ko maam Baaba, wuyul sëñ bi. Mu jege si. Sëñ Baaba ne ko, sëñ bi ne ko sëñ Baaba, siggil doom, si gindi gaale sa doom ja. Maga Njaay, yaa baax doom. Daal di ko ne liggéey bu ma mës a santaane day, su ma ko séenee sama xol sedd. Waaye ku ko gis tey de dana xam ne seral sama xol moo gën tàngal sama xol. Daal di koy jàll, lam koy jàll, tàmbali waxtaan. Loolu 59 la, booba indépendance amul. Commissaire bi ñu fi war a remplacer ak ki war a dem ñoo ci yem. Daal di ko gaaw oto bi, mbooloo mépp toog. Lañ fa siyaare woon bañ noppee, ganaar yaa xaalis ba ak sarbet bu xonq bañ ko ëmboon, tubaab yooyu la ko jox, gendarme yooyu la ko jox.
Moom sëñ Fall moom la leen jox. Ñu yóbbaale.
Ñu yóbbaale ko. Man mii mu ne ma booy añ dal daw yoonu Aliya. Ñu añ ma dal di ñibbisi. 3 semaine lañ ca teg. Aliya ak dëkk ba ak lépp mabbu daanu si fii mu tuxu si dikk.
Ñëw Ndindi.
Fekk na jumaa ji ñeenti sooroor yëpp noppi na. Ba mu jaayee gerte ga Aliya nag ba départ ba dikk fii la xëyee fii bisu altine. Fondation sooroor bu mag bi 59, 60 indépendance am. 61, 62, 63 juma sooroor bu mag bi mat. Le 7 juin 1963 mu inauguré ko.
Bisub lan la woon, jàppoo bisub?
Altine.
Bisub altine.
Bisu altine. Fii la binde kama xat kunta taamulu yaa xadima. Bihi unihta fi daari naimi. Fa kun fi nihmatin abadan muqima muhafan murtalan seexal xadim. Keroog ba mu génnee bis bu njëkk ba la ko sëñ Tuubaa ne woon dëkk yii ma leen limal, dem leen wër ko, ku ko mën a def yow dong def ko, ku ko mënul ñu ko mën a bokk. Fii la gor. Muy Ndindi. Sëñ Modou Moussa gor Tindodi Usnul Mahab. Sëñ Massamba gor Daaru Karim. Sëñ Ma Roqee gor Daaru Xadim. Ñeent yi ñoo mag ñoo ànd. Bis bii nag boo bii nga xam ne moom la inauguré jumaa ji fii la fanaan si. Ci suba teel fajar la fi jógee dem. Ndax lam ko njëkkoon a wax ne bu ngeen fa jógee di fa julli, te booba jumaay Njaaréem amagul, bay jumaay Tuubaa am. Te sëñ bi won na leen ak noppee moom. Keroog ba mu génnee nag dafa génn ñaari yoon. Ci àjjuma jooju. Juñ bu njëkk bi dafa yéeg ci tribune bi ñëpp toog. Senghor ak adduna sépp toog. Mu joxoñ baaraamam. Nii la ma ko waxee defe naa ko ne. Nii la ma ko sante woon defe naa ko ne. Nii la ma ko sante woon defe naa ko. Alhamdulilahi rabbil alamin. Noonu la waxe. Daal di ne yéen mbooloo mi nag laay waxal. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ñaanal. Ñaan gu ma wóor. Ndax liggéey bi li ngeen ci daj lépp gis naa ko. Ñi ci daa xëy di ci gont, di ci fanaan, di ci reñaan ak di ci jànq ak ñi fiy doog a dikk tey ngir woote bi ma ci woote, ñoo ci yemub yool, añ ku ko fekkee ca nga.
Ci nga.
Añ ku ko fekkee ca nga. Daal dina nag tàngoor wi metti na. Ngelaw leeg pënd beeg lépp ngeen taxaw ngir Sëñ Tuubaa. Wóor na ma ne taxawaay bii ngeen taxaw mooy seen taxawaay ba la. Wallaahi Yàlla ma nga ca dëgg, maa ngi noonu la ko waxee. Taxawaay bii mooy seen taxawaay ba la.
Coono jeex na.
Loolu wéy.
Mais foofu balaa ma fay génn, dama déggoon ñu ne léeg-léeg bu ñu doon liggéey jumaa ji de am kum jékki-jékki woo, fay ko li mu fi am mu dem. Ñu ne kooku du nit wala mën a doon saytaane wala yooyu. Loolu dëgg la woon wala?
Loolu xam nga kii fayu ak ka koy fay ñooy xam loolu. Kii fayu ak ka koy fay ñooy xam loolu. Man loolu xaw ma ko. Ndax aw maag sëñ bi jotaay yu toll ni ñuy fayante. Li ma xam daal mu wóor ma, am na ci biir jumaa ji ñoo xam ne moom seeni weer noonu lañ koy dajalee ba mu doon lu ñu yit ko sëñ bi. Li nga xam ne fekkee naa ko it mooy Baye Thierno Fall. Doomi ma sëñ Modou Xonn Fall. Mu sëñ Modou Xonn Fall mooy Baye Thierno, mooy magi Baye Thierno Fall. Mi yoroon liggéeyu jumaa ji. Doomam jooji moom moo daanoo ci soror bi bisub talaata.
Bisub talaata.
Xëcc siwo bi ba mu yéeg ci kaw mu sëgg di ko fab dooleem yi. Yuux yi def sab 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 sab. Takkusaan sëñ bi génn. Yuux lu mu doon, lu mu doon kenn ku ne waaye kenn ñemewu tàgg. Mokk rub. Tànk yeeg loxo yi. Dañ koo ëmb ci saaku di ko teg. Baye Thierno Fall daal di cay jógee dikk daal di ko ne ngóor sii de bu faatoon ci liggéey bi sama xol de. Sëñ bi ne ko moo ko déggati de mun taam. Bu ma ko déggati mun taam. Daal di ne woo Daam Daraame, daal di may wax docteur Fall, booba docteur Fall nekk Mbàkke Bari gi. Mu wooyi ko mu dikk mu ne ko xoolal ngóor si mu mel ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Fabal yóbbu la nga xam nekk ca maa ngi ci li ma xam. Candang, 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 candang. Thierno Fall wér na ba aji na Makka ñetti yoon doo ko faatu.
Skey sëñ Fall.
Julli na it baagale.
Ñëpp tiim ko. Benn sëriñ bu des amul. Doomi sëñ Tuubaa bi ngi ci ginnaaw. Mu ne wëlbit na yéene na man a mën a du man. Ngeen na mën a mane du man. Tey nag man a. Ni ma demee ak yéen maa ngi demee ni nit ku tëdd sàngoo mbalaanam, boo dindee mbalaan ma gis jëmm ja. Sama digg ak yéen danaa leen ko wax tey ba mu leer nañ, ganaar guy bóof ci ay nenam. Ciy nenam ba dënnam tàng mu ne bëreet dem ci wala ndoo wa gës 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 for fa lam fay for ba delsi fekk am na ab am nen ran nu muy def. Ab laaf ma lay yàng ñoddi ko sàlloo dugaat ci boobu la muy bóor. Mu naa mun a noonu laa mel yéen, dara du yàqu.
Dara du yàqu, macha Allah.
Gone gu ndaw gu xiiboon na ko ndeyam boote la muy def ci gannaaw séenu ko xoolu ko. Ndox maa ngi, saabu baa ngi, lu waay indi ma fóot. Seen bang bang yëpp maa ko xajoo. Dara du fi yàqu.
Dara du fi yàqu.
Sëñ Modou Xaban moo ne bëreet jóg tiim yuuxu ca kaw. Na ko jébbalaat naa la sama bopp fii ma taxaw adduna ak àllaxira ak ku yaakaar sëñ Tuubaa ci àdduna ak fu mu ko mën a yaakaare. Sëñ Saliou mii tey daal dina bëreet na ko jox naa la oto bii ma jullee si woon, du ma ko delloo. Damay tox ñibbi. Kooku mooy sëñ Fallu.
Kooku mooy sëñ Fallu.
Nit ñi nag, nit loo bëgg-bëgg waxal li nga xam.
Waxal li nga xam.
Wala nga wax lii dëgg.
Lii dëgg.
Man de fii ci Ndindi, maanaam man na maa waat ne suuf si képp doy na ma sëriñ.
Suuf si rek.
Képp. Fii ne man mënu maa gëm kenn. Doo xelelu ma ko sax. Maanaam li wér te mu wér. Dama mën a waat. Nit ñi ku ci bëgg dara tey ak ëllëg liggéeyalal Sëriñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Muy ku góor, muy ku jigéen, muy mag, muy ndaw. Na ñëpp maasee xam ne Sëriñ Tuubaa rek a nekk fi tey, nekk fi ëllëg. Maa gis way woo xam ne bii damaa woote.
Waaw.
Téere bi, téere baa ngi ma yor.
Waaw.
Sëriñ bi daa wax ne bi ma dikkee. Xam nga bi ma dikkee moom kenn la. Bi ma dikkee fekkuma ngeen dikk ba dem. Ba ngeen dikkee man it fekkul ma ñëw ba dem. Kon dañoo daje.
Dañoo daje.
Loolu sëñ Saliou wax na ko, sëñ Fallou wax na ko. Sëñ Saliou nee na demuma baleen. Bu ma leen rawee nekk leen. Bu ma geesee seenu ma leen ma gàttandu leen.
Est-ce que leer nañu de.
Bu ngeen sonnee de noppalu mayel ma toog noppalu ba ngeen dikk fekk ma fa nu ànd dem. Xam nga loolu firi na woy wee.
Firi na woy wee.
Sëñ Fallu daf cee teg moom sëñ Fallu lam wax nun ci àll ëpp leen yeesu leen gimiñ dugg leen. Ëpp leen yeesu leen gimiñ dugg leen.
Gimiñ dugg leen.
Bu ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ci ba sëriñ bi ñëwagul. Bu ngeen yeesoon sëriñ bi day ñëw ba dem ngeen dikk. Bu leen gimiñ duggoon da ngeen di dajeeg moom gant ko. Waaye yett yi dara dal leen.
Macha Allah.
Yéen rajo yi nag ak yu mel nii.
Waaw.
Ñi ngeen di laaj lee leen leen seet.
Ñu di leen seet. Ñi wax lu wér.
Bu leen di wax ju mel nii seen wax yi ak ni ngeen di leerale mbir ci ay wax. Dee leen ko wax ak ko xam.
Ko xam, ko xam fekkee.
Waaw.
Te maandu.
Man dëkk bi noo mën a toll.
Waaw.
Ak ko la mën a jur. Boo jéemee sabatu Ndindi rek maa ngi ci sa kaw. Waaye sëñ bi day ate.
Day ate.
Ku liggéey añ.
Liggéey añ.
Geesul sa gannaaw. Leelu mu.
Ay lamp.
Du nii la mi ngi nii def ci autoroute ba dugg Touba.
Waaw waaw.
Gis nga ko fenn?
Nit ñi moom.
Waaye dafa nànk rek, gis nga ko, bul mën a dara wax man leen. Gis nga ko fenn?
Fii laa ko gis ci Ndindi.
Jeex na. Nit ñi li ñuy wax Jumaa ji, li ma fekkee sëñ Fallu daj ko ci, wax ko ci. Gaar bu ndaw bii nga dégg.
Gaar bu ndaw.
Xam nga dégg nga ko de.
Dégg naa ko, waaw.
Ca gaar bu mag lañ daa tegalee ñaari saako yi si moom. Dañ ko daa yenu ji wala nga am saret, te booba saret amul. Jàppoo ak yenu rek. Sëñ Fallu day génne ci këram jëm ci jumaa ji di wet seet liggéey bi, daana ko def lu bari. Génn yem ci ñetti jigéen. Ñu jóge ca gaar bu mag, kenn ku ci nekk teg ci sa bopp ñaari saako yi si moom muy bëri ko. Sëñ bi yem ci ñoom tudd Yàlla. Ah, jar na ko de, waaye metti na de. Jar na ko de, waaye metti na de. Jar na ko de, waaye metti na de. Daal di woolu Daam Daraame ne ko wool ma tubaab bi, ne ko na ma yokkal raay bi ba mu dikk fii. Ñu ne ko raay bi de ay doj ak mu ne déedéet, tudduma leen i doj, tudduma leen dara.
Raay bi la leen.
Raay bi laa leen laaj, indi leen ma ko rek. Bu ngeen tàllalee ma tegalee ma tàllal leen rek yéen. Ñu tàllal ba agsi ci gaar ba ndaw samp teg dikk na ko noppi nañ. Mu génnee otoom. Sëñ bu sa kondir ba ca gaar bu mag. Saxaar gi ñëw. Sëñ bi wàcc oto bi dugg ci saxaar gi muy corne di ñuy corne ba dikk gaare. Ba fekk fi oto bi mu gaare. Sëñ bi wàcc mu ñaanal mboolee même na la gaar bu ndaw a ngi nii. Lu dikkati ne egsi fii ngir mu mën a jege borom.
Mooy jege borom.
Loolay gaar bu ndaw.
Moo lay gaar bu ndaw.
Moo ko sos.
Moo ko sos.
Ñetti jigéen ñooñi laa lay tudd seeni tur.
Waaw, kan ak kan?
Say Gay kër sëñ Masamba.
Say Gay kër sëñ Masamba.
Awa Ba.
Awa Ba.
Kër sëñ Fall.
Soxna Awa Ba kër Kër sëñ Fall.
Awa Ba moomu moo jur Siini Ndaw.
Siini Ndaw.
Mu jur Xaadim Ndaw.
Xaadim Ndaw.
Ak Basiru Ndaw.
Ak Basiru Ndaw.
Ak Mama Awa Ndaw.
Maam Awa Ndaw. Mu des ñetteel bi.
Mu des ñetteel bi. Fan Njaay la.
Fan Njaay, soxna Fan
Ci Fan Njaay la. Njaay ci buntu marché Ocass rek fii la seen kër nekk. Ñoom ñett ñii ñoo tegale kenn ku ne ñaari saakuy simon ci sa bopp ji gaar ca gaar bu mag. Di ko indi ci jumaa ji, dajanteeg sëñ Fallu génnee ci jumaa ji, ci këram jëm ci jumaa ji, yem ci ñoom. Taxaw ne metti na, jar na ko lool, waaye metti na. Ci la yokkee gaar bi, mu raay bi mu dikk Tuubaa, moo waral gaar bu ndaw. Waaw.
Yow sëñ Fallou, ñaata at ngeen dundandoo ak da nga doon bis boo xëyee gis ko wala?
Déedéet, maanaam.
Wala daa nga ko gëj a gis wala da nga ko doon dëkk gis? Wala
Déet, sëñ Fallou dafa bëggoon sama maam. Moom wax ci làmmiñam. Na ma duma la siin mukk sama xel demu ci sa maam. Moom ma ko wax ci làmmiñam. Lam ma waxoon lépp it teg naa ko bët. Waaw, ak nu ma ko waxee rek teg naa ko bët.
Ñaata at ngeen dundandoo laa yoo xam ne?
Maanaam li ma am ci yar rek.
Li nga am ci at.
Man daal atum sëñ Bachir 1966 la ma wàccee ci daara. May ma sama awo bii. Mooy ndey gone yi. Lam ma ca waxoon it. Tubaarkàlla, ndax booba ab donga laa. Bari lewuma. Rafetuma.
Waaw.
Bariwumay sër. Waaye Yàlla dogal na sama xol moom sëñ Fall rek a ci ne.
Suma xol sëñ Fall rek a ci nekk.
Bi Yàlla dogalee ma di ko toppatoo. Bi ma demee dama daan fekk fa mbooloo ku ne loolu tax koo jóg. Waaye bi nga xamante ne baayam seet na, daf noo yebal ñun ñëpp kenn ku ne ñibbisi, ne du ko ci jox kenn ndax du gënale. Ñun ñëpp ñu ñibbisi. Bi ma dikkee laaj sëñ bi wax ma, ma wax ko, mu ne ma yaay jël de. Li ngay ñaaw ñaaw yaay jël de. Ndax ñooñu amuñu ndég lu toll ni man. Yàlla daal di bind baay ba leetar. Wax ko lam ko wax. Ñu fab ko indi ba fi yéen toog nii. Waaye da nga yaa koy jël ji moom, man la ko wax ma toog. Li ngay ñaaw ñaaw yaa koy jël. Ndax ñooñee amuñu ndég lu toll ni man. Lam ca teg nag, lam ca teg la.
Sëñ Fall, am ngeen ay photo yéen ñaar yaa ngi?
Déedéet, du ma def loolu, ñemewu ma ko.
Ñemewu ko. Senghor bu daan ñëw fa la lay fekk wala?
Waaw.
Ñëw na fi yoon woo xam ne wii da koo ganale ba ca ngoon. Mu di ko gunge ba njub oto bi sama koñ bi. Senghor ne ko sëñ bi ngan gi neex na lool bàgg ci lool. Sama xol sedd na waaye tey damaa juum de. Sëñ bi ne ko juum? Mu ne ko loo juumee? Mu ne ko damaa jóg ab tukki. Aw yoon woo xam ne damay tukki. Yoon wu sori. Mënatuma koo fomm. Te tàgguwuma la. Ba nga ñaanal ma. Te yoon wi am na yett yu ci ne. Sëñ bi ne ko yett yu mu ne ko pakka ngi fi, kàmba ngi fi, luy dogee ngi ci. Te ñaanalu ma ma mag yi. Sëñ bi ne ko naa ci teg benn nag boo xam ne bi ma ciy teg mana. Daal di ko ne loo njëkkee woon? Mu ne ko pakk bi. Mu ne ko danaa la ko déjjil maasale ko ba ba addunay tukki du la fel. Loo ko ñaareele? Mu ne ko kamb gi. Mu ne ko danaa la ko maasale ba mel ma rek booy dox mën ngaa gëmm doo ci daanu mukk. Loo ko ñettaleel? Mu ne ko liy doge. Mu ne ko danaa la ko randale sa bët di ci tege. Dégg nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu moom daal di koy nag li benn bi ma tuddoon nee na ko ci muy ñeent muy man ab dox ko da nga ko wutul bu yóbbal de.
Waaw.
Ab dox ko da nga ko wutul bu yóbbal. Lu yoon wi gàtt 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 ak lu sori sori ak lu guddi guddi, doo fi mar, doo fi xiif, foo toll yaa ngi ci kër. Waa ji ngóor si nangu la dox.
Nangu la dox.
Mu ne ko danaa dox, mu ne ko nangu la dox. Doo fi mar, doo fi xiif, doo dara doo dal te dafa koy del dox rek. Mu ne ko bi mu dem bii dugg ci oto bi ba RDK bi ubbil ko, mu ko defal ndànk mu taxaw, mu ne ko na sa xel mi dal. Lii nga yor doo wote ñu wot la deesu la rey. Waa ji ngóor si doxal doxal.
Macha Allah.
Loolu lii nag gaa yi politique di wër ak wax. Nañ xam kan, nañ xam sëñ Tuubaa kan.
Sëñ Tuubaa kan.
Nañ xam sëñ Tuubaa mooy kan. Bala ñoo politique ku toll ni sëñ Tuubaa nga am ko ci sam réew. Di politicien. Wala ngay ak koo man di doon. Bàyyi ko fa di seeti leneen loola dal yow.
Loola dal yaa ko teg sa bopp.
Nit ñi nañ xam ne sëñ Tuubaa du kenn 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 du moom.
Amul morom.
Sëñ Tuubaa du kenn kenn du moom. Te billaahi wallaahi tallaahi boo léegi ñoo xam ne sëñ Tuubaa du morom.
Tey rek xam nañ ko sax.
Dëkkam bii ñi ci nekk nañ liggéey ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa. Te bàyyi caaxaan yi. Sëñ Tuubaa koo xam ne boo ko defalee benn mu fay la 100. Boo yéen nii Yàlla defee rek lay defee.
Waaw.
Ñaqal sëñ Tuubaa te mu dëggu ci yow ngay jaaxle wala ngay demee mënut am ci moom.
Mënut a nekk.
Loolu biñ nekkee Ali am na sëñ bi wër tool yi dafa dikk fekk aswaar. Mu laaj lu mu. Ñu ne ko mu ne lii ma gis lu mu doon waay. Ñu ne ko ah mu ne ku ko moom. Gaa yi nak nakal. Xam nga boobu kooku ci dongo yi la. Sëñ bi ne na fi jóg. Tool bii warta dend ak benn tool. Tool bii warta dend ak benn tool.
Waaw. Na fi tool.
Moo wattu tool yëpp. Xam ne daal ne xam ngeen lii lu muy nuroo nen di naan taxut ami cuuj.
Yow nan ngay dundee ak njabootu sëñ Fallou? Yaa ngi leen di siyaare wala?
Maanaam ñëppay samay xarit. Maanaam ñëpp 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 ku ma ci saaga ma ba ma doon loolu ñoo xam ñoo xam ñoo xam.
Ah, dañ lay saaga.
Ñoom ñëpp may saaga.
Sëñ Abdou Karim kañ nga ko gëj a gis?
Léegi.
Léegi nii?
Léegi léegi léegi.
Bu ngeen toogee lan ngeen di waxtaan?
Li ñuy waxtaan moom de wóor na ko du sama sëriñ rek. Du sama sëriñ.
Du sa sëriñ? Sa xarit la kon wala?
Waaw. Ñoom ñëpp samay xarit lañ waaye sama sëriñ benn la.
Ah, sëñ Fallou.
Képp. Ñoom ñëpp ku ma yónni ma dem, ku ma liggéeyloo ma liggéeyloo. Waaye ñoom ñëpp nañ xam ne sama sëriñ sëriñ sama sëñ Fallu sama sëriñ rek. Man awma dara, moom ma dara.
Sëñ Abdou Karim lan nga fàttaliku ci ndawam ci saayir?
Mu baax lool, bàgg ci lool rek. Bàgg ci lool.
Lool. Maamam it lu mu yutu sëñ Fallu amul.
Maamam.
Maamam. Lu mu yutu sëñ Fallu ci àdduna amul, soxna Gayel Gueye. Lu mu ko yutu ci àdduna amul. Bu dee gànjar, bu dee xaalis, bu dee sir, bu dee ñoom, bu dee baat ak lu mu mën di doon rek, ni nga xam ne nit dana ko tërale nit rek, soxna Gayel Gueye tërale na ko sëñ Fallu.
Li naan sëñ Fallu na am mu am moo ko wax.
Waaw, maanaam léegi loolu na am mu am. Bu mu am du am. Li yow liñ la ko mën a teqantele rek. Sëñ Fallu mel na mbañ képp la mel na.
Mooy lu Yàlla bañ.
Maanaam yooyu sax eggaguma ci. Menn mbañ rek laa xam ci lu sëñ Fallu bañ. Mën na ko mënu ko.
Muy ban?
Boo ko nattablee rek.
Mat mën na ko ah nattable.
Nattable rek mën na li wala mënu ko. Boo doon ñeenti doom bu ngeen dajaloo it mënu leen ci dara dara dara, du ngeen ko gis. Sa kenn sëñ Fallu daal lim nangu. Mbàkke maa ngi nii rek. Lii daal yaa tax ma dugg ci, maa ngi nii. Lii tax ma tax di ko yaa ngi nii rek. Dem bàyyi ko fa. La nga soxla da ngay dem fekk ko fa nga ko fa la tax a jóg. Du la tàggu sax doo yëg waaw.
Diggante sëñ Fallou ak sëñ Abdou Fatah, loo ci mën a fàttali?
Sëñ Abdou Fatah mi mu bëggoon ko ba àgg ci lool.
Waaw. Sëñ Fallou ko bëggoon.
Ba àgg ci lool. Ba àgg ci lool lool, dëkk bii moo ko joxal boppam. Dafa fab sëñ Basiru yóbbu Touba Mirina. Yóbbu fab sëñ Abo yóbbu Madina. Fab sëñ Abdoulaye yóbbu Mbos. Fab sëñ Abdou Fatah indi fi. Sëñ Abdou Fatah 53 lañ ko indi kër sama baay, fa la jànge. Sama taaw moom laa ko tuddee.
Sab taaw.
Waaw, mi ngi toogoon fii. Kii fi jógee léegi Xaadima moo topp ci moom. Sëñ Abdou Fatah laa gën a yàggal ci sëriñ si yëpp su ndaw si moog sëñ Abdou Karim.
Moom sëñ Abdou Karim.
Waaw. Ay moom Déedéet.
Sëñ Abdou Karim tudde nga ko doom? Moom tudde na la doom?
Déedéet, sëñ Abdou Karim maruma tuddee doom. Maruma tuddee doom.
Looy mel ne sa doom bàjjen la nii.
Déedéet, damaa war a tuddee doom rek. Man xam naa li ma mën a am ak lu ma mënut am.
Waaw, loolu moom jombale nga ko sa bopp.
Waaw, man jombale mu sama bopp dara ci, waaye moom xam naa li nga xam ne am na ay doom yu bay te tuddeewu leen. Am ay doom yu bay yu jigéen te tuddeewu leen. Na leen tuddee ñooñu te bàyyi ma.
Te bàyyi.
Man ma dem ci sama bokk di tudde.
Mais sëñ Abdou Karim, boo doon waxaat ci koo gis ci réew mi muy wax baaxam, baax googu lan la nga xam ne que maanaam tey dafa am jikko boo xam ne que dafa mën rafetal ba ñëpp xam ko, mu mën yaatal ba ñëpp xam ko, mu am Pastef ba ñëpp xam ko, mu am taalibe ba ñëpp xam ko, ba nga xam taalibe gi sax dafay gisaat mu nuroog melokaanu Baay Faal. Loolu lañ ci mën a leer.
Xam nga lu baax benn addis kët boo mën a li ma li bëgg wax. Demal ndaam ak gédeeg lépp a ci yem. Ku jàng lu raw sëñ Tuubaa gën ci àdduna amu fi. Benn jàngkat jàng ko. Baax nag boo ko bëggee def da ngay seet ñu baax ñan lañ daa def nga di ko def. Seet ñu bañ na lañ daa def nga moyandiku ko. Loolu rek kay baax.
Yow ñaata at nga am ci saayir?
Man 33 laa judd, fii laa judd. Sëñ Modou Bousso Dieng fii la gane àdduna 1920. Ndindi gi.
Ndindi gi.
El Hadj Bara 21, man 33.
33.
Waaw.
Mais sëñ mag bi fekkoo ko fi? Sëñ mag. Sëñ Fallou mas na laa yónni dëkk bu génn lu génn ay Dakar ak yooyu?
Sëñ Fallu mosuma yónni lu Dakar. Sëñ Fallu daal li mu daa def ak man. Moom xam naa ne bëgg na ma.
Bëgg na la.
Waaw, maanaa fii ci Ndindi it.
Yow loo fa doon, ab bëkk néeg nga foo doon wala?
Man ca daara ja laa nekkoon. Di murit bi ma wàccee 66 laa dem ci kër gi.
Ci kër gi.
Waaw, moom wax ci làmmiñ boobu ni téyel ma bunt bi.
Téyel ma bunt bi. Mais lan moo tax nga ñeme woo am ak moom photo, nga ne ñeme woo ko?
Moom dama ko dund def sama morom. Déet, yow ñeme ngaa dem sëñ Muntaxa ne ko ñëw nu photo. Waaw, kon nag tàng dama ko sant.
Ama tey ñun du maanaam tey. Sëñ Fallu ni mel ci moom.
Déet, man du ma kat sëñ Fall nekku fi.
La nga ñemewu ci sëñ Muntaxa du ma ko ñemee ci kii. Loolu rek kay wax ji.
Loolu rek wax Daa nga bokk ak moom añ?
waaw. Déedéet. Waaye lekk naaw desam du benn, du ñaar, du ñett. Denc naa mbubbam it moo xam moo ko joxal boppam.
Ana mbubb mi?
La ci laaj. Dama la laaj la nga denc.
Mës nga ko reeloo?
Sëñ bi waxtaan nañ lu gën a gudd loolu sax. Ndax wax na ma fii dara. Ma ne ko li nga wax de bàyyi nañ ko booba.
Bàyyi nañ ko.
Waaw. Mu ne ma ah, ma ne ko bàyyi nañ ko. Mu wax ku ñuy wax Moustapha Seck. Moo jur Fata Seck mii sëñ Abdou Fata yor. Ne ko wool ma waaju ji sëy. Booba laa njëkk a waxanteeg moom téléphone, ci la mujj. Moom sëñ Fallu.
Moom sëñ Fallu.
Mu ne ma xam nga poste bi, courant bi. Foofu la ma wax ne ma bu timisee na nga fa ñëw. Naa yebal commissaire bi mu di gone yooyu def loolu ci dëkk bi. Ñu jàpp leen yóbbu ñoom ñëpp yóbbu ci kaso bi yar leen. Waa ji nañ bàyyi loolu ñu def ci dëkk bi waa ji. Ma lay ma soow na ko Mbàkke noo ngi tuub te jéggalu te di la xam ne bàyyi nañ lépp ndax am na du yow. Man ma da nga leen di layal rek. Ma ne ko bàyyi nañ ko. Mu ne ma baax na ba suba ba ma ñëw. Di bis ba alxames ba set ajjuma julli ba noppi ñëw. Ci takkusaan ba mu génnee foofu yi ngeen demoon fi jullikaay bi. Fi laa ko fekk. Mu ne ma la ma la doon wax na daa bëgg, ma ne ko Mbàkke bàyyi nañ ko booba de. Mu ne ma ñenn ñi ci xur wi lañ koy defee, ñenn ñi ci fii ci yoonu dëkk bi, yoonu Tuubaa gi fi aloom gi. Boo demee sax da nga caa bokk, da nga ko defee. Ma ne ko déedéet. Mbàkke loolu du ma ko, mu ne ma da nga leen a gën. Yàlla mi dimbale, yàlla na la dimbale.
Amiin.
Yàlla mi musale, yàlla na la musal.
Amiin.
Yàlla mi wërsëgal, yàlla na la wërsëgal, wërsëgal na la sax. Sëg taalibe ci sëñ Tuubaa it ak ci sëñ Suwaybu it, yàlla nañ la ko téyel ba fa mu amee njëriñ ñu joxe la ko fi kanam ñëpp.
Macha Allah.
Li ma ko wax nii ci yow. Toog nan maag yow ak sëñ Abdou Karim ca saalub sëñ Abdou Karim. Ak sëñ ak timis. Am na loo doon bindloo sëñ bi. Nga xam ne lii may wax dëgg la. Waaye maa ngi waat ci sëñ Fallu. Ku la gën xaw ma ko. Te it wax dëgg yàlla xam naa kër yëpp. Ndax man am naa ñaari seere ci ñu ma lu ma ñoo doomi sëñ Tuubaa yu ma seere. Sëñ Abdou Khadir seere na ma. Sëñ bo soxna moom seere na ma.
Macha Allah.
Sëñ Abdou Khadir damaa yónni wooloo ma sëñ Murtalaam sëñ Fallu, ma wooyi ko ba dikk. Bi mu ko joxee loxo rek daf ko ne gis nga ka ma yónneen ci yow. Mu ne ko am ñu ngi nii. Mu téye ci loxo sëñ Murtala, sëñ Murtala ngi dégg samay wax. Daal di ko ne xam nga lu tax ma yónni ko ci yow? Sëñ Murtala ne ko déedéet. Mu ne ko damaa xamul ci moom du bëgg sa baay. Sëñ Abdou Khadir rek wax sëñ Murtala maa ngi taxaw. Moo doo rek képp la àndaloon ak man. Soxna moom mi dañ may yónni may génn fekk ku mu toog nee. Moom ñett ma àgg suuf nuyu ko. Ne ko bàjjen mbaa yàggoo fi? Mu ne ma ah kay damaa dikk ngóor si aaye ma buntu bi. Non du dugg. Ma dem nangu caabi ja ca ngóor sa. La ma ko wax sax du ma ko wax ci rajo. Nangu ko ubbi. Woo ko mu ñëw ak ñett ñi ma àndal, ma wax ko bàyyi sëñ Daam Jóob, taawub sëñ Modou Massamba Jóob, na ko wax ko sëñ bi. Mu wax ko soxna si, sëñ bi daal di koy woo fi saa si, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom bañ génnee nag ba mu dikk taxaw. Loolu kay seere ja bu sëñ fa luy wax dégg nga kiy jàng ci biir. Kooku ba léegi mi ngi dund, mi ngi taxaw.
Mi ngi taxaw.
Abdou Dieng.
Abdou Dieng.
Soxna si ne ma sëñ góor a, ma ne ko Mbakke. Mu ne ma lii ma lay bëgg a wax de kii ba kii ko bëggoon kii la ko kii la ko kii noonu, waaye ci yow la ko yàlla dogal. Daal ne ma nii nga ma defal ci buntu aas bi. Soxna moom aas la daa wax. Nii nga ma defal ci buntu aas bi. Fa mu jafee danaa la ko defal sa digg ak sëñ Tuubaa.
Loolu soxna moom wax na ma ko.
Macha Allah.
Abdou Dieng a ngi taxaw di jàng, Fan Njaay Yàllaa ngi taxaw, mbooloo ngi taxaw. Moo tax gone bi sa deret nekkee ci yow, sa doole nga am ko, sam xel ne ci yow, dëng dëng wul fa deful nen na sàkkul kaddu, sàkku ko kaddu ku baax.
Ku baax kilifa. Macha Allah, sëñ Abdou Samad moom mi ngi dégg kii bi léegi incha Allah. Kon li nga ko ñaanal daal yàlla na ko yàlla.
Na tontu.
Day tontu léegi, waaw. Day tontu, mais sëñ Fall tuddee nga ko doom.
Waaw, tudd naa sëñ Fall doom. Tudd naa sëñ Modou Bousso Dieng doom. Tudd naa sëñ Touba doom. Tudd naa sama baay doom. Man doom yu jigéen man.
Sëñ Fall bi nga koy tuddee doom fekk na ko fi.
Déedéet. Déedéet. Sama taaw maam Awa Bousso laa ko tuddee.
Mais bi ngay am soxna fekk na ko fi.
Waaw. Waaw, déggoo li ma la nettali léegi. Waxal ci waxi sëñ Abdou Samad ji bul jëlele.
Waaw, sëñ Abdou Samad mii nii message yaa ngi nii dem. Sëñ Abdou Samad Mbacké bu léegi mu tontu góor gi sëñ Gora Seye incha Allah. Te dama ko jox sa numéro mu woo la tamit ndax ku baax la incha Allah bu soobee dama ko jox sa.
Man daal sëñ Abdou moom yàlla ma ko bëgg loo. Loolu la yàlla ma ko bëgg loo. Yàlla loolu la yàlla dogal.
Waaw, sëñ Abdou Samad.
Xam
Sëñ Abdou Samad nag baaxaayam gisoo fan yi sëñ Muntaxa jox na ko oto bu rafet macha Allah.
Ma noppal na ko moog sëñ Muntaxa. Waaye moo noppal na ko moog sëñ Muntaxa dama na la.
Waaw.
Sëñ Abdou Samad ci boppam.
Ndax
sëñ Muntaxa dama ko ne jëbb loxo. As Jaxate.
Waaw.
Mi ngi toog. Gardien jatara ngi toog. Dama mën a jëbb loxo téye ma ne ma sama xarit la, sama jëwriñ. Sama xarit, sama jëwriñ. Nga xam ne man dama ne yoggu ci fi ma taxaw ci salle bi. Sëñ Muntaxa du kenn. Te billahi wallahi boo nan ne ko ni ñëpp ñaan rek.
Amiin, mu yàgg fi te wér.
Yoon wi dana ci wane de.
Waaw, kontaan na bu baax a baax. Léegi kon looy ñaanal ñëpp ak réew mi, kàddu yu mujj ci émission bi.
Bala maa ñaan kay damay xam ci lee dara.
Waaw, sama connexion dugal ma connexion, wutal ma crédit mu dem, dama taal far mu dem. Gis message yi ma envoyé mënoo ko mu ko dafa jeex léegi, kii moo partagé wu léegi balaa ñu jóg kay di nga ko jot léegi incha Allah.
Li may ñaan daal, man bariwuma lu may ñaan ka soow. Waaye li wér, na ñëpp xam ne sëñ Touba yàllaa ko baaxee Sénégal.
Amul meneen réew, amul feneen ci àdduna bi.
Na nit ñi yeewu ci ne la tàmbalee ci Sidna Ibrahima ba fii nu toog, ñoom ñëpp fa leen fekk nañ fa Makka, fekk fa Madina, fekk fa Kaaba ga. Benn maçon bu ne la maatir Kaaba ak Makka amu fi. Dégg ko ci téere. Beneen sëriñ waxu la ko, yàllaa ko defal boppam. Yàlla moo may def Kaaba ga nag, moo def sëñ Touba mi. Sëñ Touba rek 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 fu dara fekk fu dara nekkul. Di manding. Gaynde nekk fa ak bukki ya. Di Touba gii mu dikk tegu tànkam ne bismillahi rahmaani rahimi ba ne alhamdulilahi rabbil alamin. Moo gën ñëpp.
Sëñ Abdou Samad a ngi nii, nee na xam na lu baax, déglu déglu. Waaw.
Dégg nga.
Déglu, waaw, dégg nga.
Li may ñaan di fayal li ba noppi.
Waaw, ma fay ma, ok, dégg nga.
Dégg nga li may ñaanal réew mi, di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal sëriñ si ñëpp. Sëriñ si yàlla na cat génn ci yéen.
Amiin.
Cat yàlla na génn ci sëriñ sëpp.
Amiin, amiin.
Cat a ngi tàmbalee ci wut nawleeg sëñ Tuubaa. Foofu la cat tàmbalee. Nan xam ne yéen ñi nga xam ne Mbàkke ngeen sant, bokk ci sëñ Tuubaa, ak fu Mbàkke Mbàkke baa bi ki benn la, keef gi benn la.
Xam leen ne Yàlla suturaal na leen, Yàlla teral na leen.
Macha Allah.
Te ni sutura si baree fii ci àdduna na lay bare fee ñu jëm. Sëñ Tuubaa sàgganiwut ci yéen. Nan fonk dëkkam bii.
Macha Allah.
Ku fi Yàlla dana jiital, na ñëpp maase topp ci gannaawam. Lum ne na na la, ñu ne na la, lum ne du na, nu ne du na. Sunu ko ñëpp defee, dongo yi def ko, sëriñ si def ko, Sëñ Tuubaa feeñ. Ab dëkk damoo moomoo ca dara, doonoo ca dara, da nga caa dikk ngir xéewal ga, dikk bëgg yilif ñawaram moom dëkk ba, ngir defe ne wërsëg a tax. Ñoo la ëpp wërsëg fuuf, am nga gentu maam te toogoo fa, da nga faa bàyyi sa gentu maam ak sa gentu bay ñëw fii. Nañ wormaal sëriñ si fi ne.
Xam naa fi nga xam baax dégg.
Te dugg te dégg seeni ndigal. Marché Ocass bii, keroog ba ko sëñ Fallu sanc, góor gu ñu wax Modou Guèye bu sele woo na ko rey foofu nag jaay li nga baaxoo. Mu ne ko yoruma xaalis, mu jox ko mu dem jënd ko. Ba mu ko jaayee ba ca ngoon jeexut, mu dikk na ko des na de. Mu ne ko la ca des demal jox ko sa waa kër, nañ ko togg lekk te nga kaay. Mu dem jox leen ko dikk, mu ne ko sa kaala gi demal tibbi ca suuf indil ma. Mu dem duy ko ba mu fees, mu gàddu ko dikk toog, sëñ baa ngi toog ci pileen bi. Sëñ bi maase léegi loxoom booba di ñaan di tafli, di ñaan di tafli ba àggale, ne ko ëmb ko gàddu, toppal marché bépp, foo mbedd nekk rek na ca dem, te ba noppee nga kaay. Mu topp mbedd yi di xëpp di dem dem ba ca Njóobentaay, mbedd mu mag ma ca Saloum. La ca des fa la jeexa, mu yëlëb ko fa, gis nga mbedd ma na mel. Bim dikkee nag ne ko dikk naa de, mu ne ko ñëw nga, mu ne ko ñëwal nag ma wax la marché bi lu mu doon. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko ab dëkk day am dàgga yoo xam ne ci la ñuy bojjee di dem ca kër ga. Mu ne ko aw mooy dàggee dëkk bi. Ku fa dem tan tooge fa nii ma wax, da nga fa jële dugub te doo fa xatax.
Macha Allah.
Ku fa toog te tooge fa nii ma wax, da nga fa jële dugub te doo fa xatax. Bojji taxatu xoon nag sëñ Fall dong ko man.
Macha Allah, kontaan bu baax a baax. Mais lan war a layoo ba yomal xiyam nag jeex na léegi. Lan war a layoo ba yomal xiyam, sëñ Abdou Samad tontu na. Léegi dañuy jeex, ma tegal la ko nga dégg.
Léegi li may ñaan. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri khayrun min alfi shahrin. Tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Bismillahi rahmani rahim. Wal haadiyaati laban, fal muuriyaati qadhan, fal muqilaati subhan, fa asarna bihi naqan, fa asarna bihi jàmm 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 jàmm. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yàllaahu. Asbil sutóori aslil umuri kaasil xuyóori bila kidaayi. Xalallahu ajaati wa ajati kullu muslimin bi jaayi Cheikh Mamadou Fadal, barke Alaaji Falilu. Taawi lana umrana, saayi lana badana, wahab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu. Yaa malikal mulk, yaa man jàlla an xawadin, irham jami alwara, yaa haadin rada. Yàlla miy dimbale, Yàlla nu dimbale. Yàlla miy taxaw, Yàlla nu taxaw. Yàlla miy musle, Yàlla nu musal. Yàlla miy wërsëgal, Yàlla nu wërsëgal. Sunu taalibe ak seen goog ñun ñëpp, ñu góor ñu jigéen, mag ak ndaw, ku xam ak ku xamut, Yàlla na ko Yàlla dencal fu yàqagut ci daraje Seexal Xadiim, daraje Alaaji Falilu, ba fa ma am njëriñ ñu joxe ñu ko fa. Bi jaay Seex Ahmad Bamba, barke Sëñ Fall, bi jaay Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, barke Seex Ahmad Bamba, barke Alaaji Falilu mi moom ndindi gii nu ko defee ci barke Sëñ Fallu. Kii nga xam ne mooy Cheikh Diop it, nga xam ne moo ma jox micro bi, maa ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko te musal ko te sang ko sutura ci barke Sëriñ Fallu, moom ñaar ñi mu àndal. Seen liggéey, seen liggéey, Yàlla na ngeen dem ba kenn ku ci ne xam ne liggéeyam Yàlla nangu na ko ci barke Alaaji Falilu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Gora Seye, di mag ñu fi fekkoon sëñ Fallou, di taalibe ku bëgg sëñ Fallou, am Pastef lool ci moom, di ko jaajëfal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di jaajëfal tamit sëñ Galas, sëñ Fallou Guèye, Nekk kër sëñ Fallou gu mag ci Ndindi, di ko jaajëfal, di jaajëfal sëñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, di jaajëfal sëñ Jili Fata Falilou, sëñ Abdou Fata Mbacke Falilou, sëñ Abdou Karim Mbacke Falilou, sëñ Mam Morum sëñ Fallou mi fi jógee bu yàggul, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, sëñ Mam Mor Sam yàgg fi loolu te ànd ak wér, sëñ Jilim sëñ Fallou, ñi koy ñaanal Yàlla taas ñu ci barkeem, sëñ Abdoulaatum sëñ Jili, sëñ Abdoulaat moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, sëñ Alaaji Baara moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, sëñ Seexuna moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, sëñ Saali moom Jili moom sëñ Jili moom sëñ Fallou, ak waa Ndindi gépp, ak sëñ Abo moom sëñ Fallou xalif bi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ko wér. Tektal TV lañ doon àndal ci waxtaan yu am solo yi, di ñaan Yàlla ñu yàgg fekke fu ni waxtaanee sëñ Fallou ban mën a jëriñu ci mbiram ak barkeem bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee, Ndindi day law ba faw incha Allah. Kon ku bëgg lu baax ñëwal Ndindi.
Lii da nga ko tegal, lii ñuy wax fii da nga ko teg ci rajo.
Incha Allah da nga koy teg.
Sa waay waxal dëgg, dinaa ko dégg.
Da nga koy teg.
Waaw.
Incha Allah.
De man kay du ma wax nag, man laa nga.
Waaw, baax na, da nga koy teg incha Allah. Jërëjëf kon.
Yaar daal moom na nga ko def.
Waaw.
Na lii na nga ko teg.
Waaw.
Soo fi delsee wala nga yeble fi, ma wax la leneen.
Incha Allah.
Na nga fexe yéen ba sama sëriñ, sëñ Samat, woo ma.
Dina la woo incha Allah bu soobee Yàlla, naa ko wax, mi ngi lay seetaan bu baax a baax. Yooyu tamit nee na ñu dem ci sëñ Abdou Karim léegi incha Allah, borom makaarimal axlaaq. A jeex na, jërëjëf.
Sëñ moom bu ngeen bàggee xam nga du ngeen koy teg bët.
Ah, duñ dem léegi kon incha Allah dinañ dem. Jërëjëf.
Saa bu ngeen amee jot rek.
Waaw.
Ba am kii ne ko sëñ Basum kii sëñ bu Samat moo nu fi yebal nangam ak nangam.
Incha Allah.
Ñu ubbi leen, ngeen dem toog ak moom, wax ak moom la ngeen dox mu dee ko buy tontu tontu.
Jeex na, jërëjëf. Kon jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom makaarimal axlaaq, yàlla na fi yàgg loolu tànd ko wér ak njabootu Serigne Touba yëpp ak bépp kilifa diine. Xewal dikk loraa ngi dakk. Jaajëf.